Bienvenue dans votre entreprise 3M Menuiserie Métallique Mansour. Vous voulez des portes, que ce soit en fer, aluminium ou encore en inox, veuillez vous rapprocher à la Menuiserie Métallique Mansour. Et nous vous proposerons différents designs. Yaay tànn sa bu la neex. Vous pouvez également commander votre design de choix. Menuiserie Métallique Mansour vous satisfera. Prêtez-nous une oreille attentive. Ñu wax leen.
Waaw Pape, tonton Babacar, la moo la metti Sénégal?
Ah, Sénégal moom li fi metti bari na. Bu dee ci ñun ñi nga xamante ni ñun ay père de famille lañ, courant bi cher na trop, ndox mi cher na.
Sénégal kay léegi dara nekku ci, dund bu nakkar bi te ay ray-ray yi bari na, tolof tolof yi bari na. Corona bi bu mu ñëwee ba léegi kenn amul jàmm, dund bi métti na. Wax dëgg Yàlla, Sénégal moom léegi neexatul. Neexoon na bu njëkk bi, wante léegi moom dara neexu ci. Sagante ñun jigéen yi nag, ñi nga xamante ne seen borom kër yi daa wàññeeku, yor njaboot yi, ñu ngi fii di takkale rek, waaw.
Xanaa rek liggéey rek, ñun daal liggéey lañ bëgg, ndax ñun jigéen ñi daw nañ bay bëgg a dee. Fu mu ne nii 6 heures du matin laa yeewoon, maa ngi nii doog a ñëw, te samay doom laa fi bàyyi di wuti lu ma am. Sama borom kër taximan la, waaye fu mu ne nii liggéey bi neexatul. Ñun sax ñooy daw di jox gone yi ñuy lekk. Sénégal daal ku ko mën a yore na nga ko defar ba mu baax rek, jigéen ñi mën a liggéey, góor ñi mën a liggéey, faj seen soxla. Ñun daal lii ñu naqari, moom la ñuy ñaxtu guddeeg bëccëg.
Sénégal li ñu fi metti bëri na, parce que jeunes yaa ngi nii liggéeyuñu. Waaw, coow li amoon fan yi gis nga ko, yàqu-yàqu yi bëri na ci town bi, gis nga ni mu demee. Ñu si bëri liggéeyuñu, ñu si bëri couvre-feu bi dagg na seen liggéey. Comme Macky Sall, ñu ngi koy sant di ko gërëm nag, di ko nuyu au passage, parce que instant bi ubbi waat na lépp, jeunes yi ñu ngi commencé waat liggéey, mais ñu bàyyi coow li. Man li ma metti mooy coow li indi, parce que ay yëpp ci bopp borom.
Toogee tamit di seeraan tamit yenn yi tamit daa ñaaw, parce que de un amuñu liggéey, ñoo ngi faraatu. En plus tamit ñoo ngi ñuy xool, ñoo ngi ñuy xool lan à chaque jour ñoo ngi nekk si les sànni xeer yeeg patati patata. Instant bi dañoo sonn, maanaam dara suñu réew, jeunesse yaa ngi toog, amuñ xëy, amuñ gont. Est-ce que lii moo nekkoon suñu yor ma niga? Duñu xool kenn teg fi teg suba ngoon lañ fi bàyyi si feet, duñu xool fi kenn loo fi jéem a teg dafa mu jëm met demal demal, keneen ñëw, ku ne ñëwaat toog di fenn. Est-ce que li moo nekk suñu leen man ak yéen amuñ fenn beneen yoon.
Merci.